Kan mooy Jàbba bu magum dëkk? Da ngaa bëgg a xam nag kan mooy Jàbba bu magum dëkk? May ma bët, jox ma nopp. Bienvenue suñu seen YouTube Madiyana Production. Ñooy amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp gi ñu topp suñu seen YouTube Madiyana Production. Jàbba nag turam dëgg di Awa Anne, juddoo fi nga xam ne moo di Kolda, village bu naan Medina Elas. Kon Jàbba nag Kolda la juddoo, ci village bu naan Medina Elas. Jàbba fan la yaroo? Thiès, ci kër maamam, ndaxte Jàbba maamam moo ko yar. Jàbba nag ndax def na école? A déedéet, Jàbba deful école, ndax Jàbba saa yu bëggaan a dem école rek maamam ne ko nag du ci dal, doo dem, ndaxte cofeel bi mu am ci ki nga xam ne moo di Jàbba, ne ko nag saa yoo demee école man damay wéet, te yow nag yaay ki may wéttali. Kon nag Jàbba nag maamam moo ko xañ, ndaxte mës sa toog fi nga xam ne moo di ban école, ndaxte saa yu bëggaan dem nag dana ko toogal wéttali ma, yow yaa may wéttali. Te ko ne xam na ne nag maam ni mel ci sët, ndax maam dafay am cofeel ci sët lool, bëgg nag saa yu ne nag sët bi di ko jege. Kon looloo tax nag Jàbba defut école, waaye Jàbba nag jaayante na nag ba mokkal saar yi nga xam ne saa yu dee julli rek moom lay jàng. Kon gàcca ngalaama Jàbba di Awa Anne.
Sangos Prod.
Awa Anne boo ko gisee nag ak talent bi mu yor, da ngay jàpp ne ku yàgg ci aar la. Déedéet, Awa Anne yàggul ci aar, waaye nag aar bi nag amul kenn koo xam ne dafa jàpp loxoom nag dugal ko ci, lu dul ne dafa toog ba si yàgg virus bi dugg ko, mu sob si lool, am ci passion nag, am ci bëgg-bëgg nag, mu ne naa dugg ci aar ba fi mu toll tey ji ci aar. Loolu moo ko may passion ak bëgg-bëgg, xam ne maanaam lu mu metti metti Awa Anne day réussir ci li nga xam ne moo di cinéma. Saa yu ne nag muy gën a bay waaram ci li nga xam ne moo di aar, nekk ci cinéma bi, nekk ci fi nga xam ne moo di téléfilm bi. Njàmbe Seen nag dugal ko ci li nga xam ne moo di production yoo xam ne dawewu Sénégal, mu nekk fa nag li nga xam ne moo di figurant, nekkoon fa ki nga xam ne moo di mu ñu ko bajaan ak toq si. Te yaakaar naa ne ñooñu ñëpp ràññee nañ leen ci li nga xam ne moo di aar. Ki nga xam ne moo di Awa Anne nag nekk ci ab diir nag, ab xaritam ne ko demal nga inscrire wu pour nga gën a mën a yokk sa xam-xam ci théâtre. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg. Ba tax na ki nga xam ne moo di Awa Anne inscrire wu ci fi nga xam ne moo di troupe théâtrale Mamadou Sabali bu Mbour Saly, nekk fa nag, maanaam xam-xamam gën di yokku, ba tax na li ci bëri li mu xam ci aar ci troupe boobu la ko xamee, ci compagnie boobu la ko xamee. Mu nekk nag ci troupe ba nag, troupe Mamadou Sabali, maanaam xam-xamam di gën a yokku ci li nga xam ne moo di aar, xelam di gën a ubbeeku, ba tax na nag lu bëri lu ma xam ci aar foofu la ko jëlee. Awa Anne nag feeñ ci ay figurant fu ci mel ne Marodi ak Even Prod ak fi nga xam ne moo di famille sénégalaise. Kan moo ko dugal nag ci fi nga xam ne moo di production maanaam Marodi? Mooy Mamadou Sabali. Kan moo ko dugal nag ci fi nga xam ne moo di Even Prod? Muy nag Njàmbe Seen. Waaye Awa Anne feeñ ci fi nga xam ne moo di famille sénégalaise, nekk fa nag tantay Alima. Kon gis ngeen ki nga xam ne moo di Awa Anne, maanaam feeñ na Marodi, feeñ na Even Prod, feeñ na fi nga xam ne moo di famille sénégalaise, waaye lépp nag figurant la fa suyee. Mën naa ne ci benn séquence rek lay feeñ wala ñaari séquence. Artiste comédien Khadim Sène, ñu gën ko xam ci biir Pod et Marichou, production bi mu def nag dugal fa ki nga xam ne moo di Awa Anne. Kon gis nañ ne Awa Anne moom yàggul ci aar, waaye nag maanaam feeñ na ci label de production yu bëri.
Sangos Prod.
Awa Anne nag nekk koo xam ne bu ko neexoon siiw, bu ko neexoon nag fu mu toll ñëpp di ko dégg, ndaxte bëri na ci production yoo xam ne dañ ko ci woo, finalement dañuy mujjee jël keneen bàyyi ko. Awa Anne nag mu ne nag bëgg a siiw nag du ko tax a Jaay ngorom bëgg ñëpp di ko dégg du ko tax nag jaay ngorom, ndaxte jëralu ko ko. Ndaxte ku mara naan nag taxa naan fóotit bu robinet tijjee ngër. Ba tax na mu ràññeele rôle yi nga xam ne da koy suyee ak rôle yi nga xam ne da ko suyee, ndaxte am na rôle yoo xam ne kenn mënu ko ko suyeloo ki nga xam ne moo di Awa Anne di Jàbba bu magum dëkk. Mu am fula nag ak fayda ci boppam, dana kaf dana reye, waaye du ndongo nag kenn yab ko. Ba tax na mi ngi ci métier art, waaye tamit mi ngi ci métier commerce. Saa yu demul tournage rek mi ngi bay waaram, mi ngi dóor waar, nekk ci métier commerce nag ndax ak njabootam. Kon nag góor jàmbaar la, jigéen jàmbaar la. Ba tey Jàbba di yeewoo fi nga xam ne moo di Mbour Géej Sali, bokk ci tur bi nga xam ne moo di Mamadou Sabali. Mu def fa nag un an ferme, ñu ràññee ko bu baax a baax ci li nga xam ne moo di aar. Kon nag Awa Anne sa la jéeri borom nag ak meew yi. Kon nag dama naan la jaaraama pël bu rafet kaar.
Sangos Prod.
Awa Anne nekk koo xam ne nag bi muy dugg ci aar xel mu dal la ci duggee, ndax ne nekku di làqatu, ndaxte bi muy dugg ci aar mi ngi ci biir néegu sëyam. Bi mu tàggoo nag ay waajuram, ñu ne ko nag sa borom kër nag mooy sa kilifa, saa yu la bàyyee bàyyi nañ la. Ba tax na nag bi mu tàggoo borom këram nag mu bàyyi ko. Kon nekkul koo xam ne dafay dem répétition di làqatu ba muy dem tournage di làqatu, ndaxte am xelam dal na bu baax a baax, ndaxte borom këram bàyyi na ko ci aar. Ginnaaw bi mu ko tàggoo foofu nag mu am fi chance bu rëy, ndax am na ñoo xam ne loolu amuñu ko, seeni waajur dañ leen tere ba tax na ñuy làqatu nekk ci aar. Waaye loolu lépp nag bëgg-bëgg moo ko waral, ndaxte bëgg-bëgg nekkul ci kaw, ci xol la nekk. Da nga bëgg xam nag lan moo dugal Awa Anne ci production Sangoguma, may ma nopp nag ma wax la fan la jaar ba dugg ci production boobu. Waa Sangoguma nag dañoo def casting en ligne, Jàbba bokk nag ci li nga xam ne moo di casting bi. Ñu woo ko nag ne ko faaw nga ñëw Touba. Bi mu ñëwee nag ban gis ko, ñu ne ko nag mën ngaa delluwaat Mbuur, daan la woo. Toog na lu tolloon un an woowoon ki nga xam ne moo di Jàbba. Waa Sangoguma nag ñëw Mbuur di fa def li nga xam ne moo di casting. Ci la Awa Anne nag benn xaritam dikk nag daan ne ko nag fee casting am na fa, kan dem nag nga bokk ci li nga xam ne moo di casting ba. Boobu nag ki nga xam ne moo di Awa Anne nag xamu ne woon sax ñi nga xam ne moo di waa Sangoguma la. Ba tax na nag xarit daan ne ko faaw nga dem, mu ne ko nag damaa tàyyi ci casting yi, damaa dema dem casting ba sonn fi ne nii damaa tàyyi. Mu ne ko nag faaw nga dem, force nga dem. Ba tax na ki nga xam ne moo di Awa Anne ñu demee ci casting boobu nag ci lañ ko jël. Kon fan la njëkk a feeñee ci li nga xam ne moo di production Sangoguma, muy série Jimma.
Sangos Prod.
Xam naa série Jimma nag yéen ñiy suivre Sangoguma xam naa ne kenn du leen ko présenté, ndaxte du ñàkk ngeen seetaan ko. Awa Anne nag yor ci nag personnage nag Soda, nekk saytaane nag, nekk li nga xam ne tamit moo ci gangu band yi. Awa Anne nag mën a dugg nag ci bërgoob tiir gën fa weextàll affiche indien nag di dawal ko bay.
Njaay, mission bi war naa tàmbali, waaye nag am naa ci idée. Mission bi moom mënuñ koo jaarale ci doomam bi. Muy kan? Doomam bu jigéen.
Lan moo tax ñu koy jaarale ci doomam bi? Yow Soda, waxante wuñu woon loolu. Danga ne woon dangay jaar ci madame Kaba. Lu ñu am duñu bëgg. Tey nga ñëw naan doomam bi. Yow wax leen.
Parce que foofu mooy gën a yomb ci ñun, parce que doom ci bakkan bi la ko teg.
Xàmmewu ma ci kenn.
Du kenn koo ci xàmme.
Du kenn ku ma ci xàmme.
Ràññewoo kenn ci doxe.
Déggoo li ma la wax, man bandi yi talu ma faa toog di leen xool, man xanaa damaa dof. Cee teet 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 teet.
Waaye nan la ñuy sàccee nit ci bëccëgu ndar kàmb bi?
Yóbbu nañ ko de.
Sécurité amatul ci dëkk bi.
Sécurité dafay amati, ñun ñu ngi ci insécurité.
Wuy sama ay.
Dëkk bu ñàng la nu nekk.
Ay, monsieur Kaba am na problème yow.
Monsieur Kaba man.
Ah, monsieur Kaba men.
Waa lu ci yoonam moom.
Yow.
Bu ñu yóbbee sa doom, yóbbu nañ la di.
Waa léegi yóbbu doom daa tax ñu yóbbu sa leneen. Ki ñu yóbbu, yow da ngaa xam nu mu koy def.
Yow doom daa foor bi.
Doom lu mu foor foor que ñu yóbbu fi mu toll nii mën nañ koo 4 4 2.
Xanaa amoo njaboot yow?
Man lu sama yoon sama njaboot, damaa xoole man ñu yóbbu sama njaboot.
Yow naaj bu tàng bi li la dawloo, xam nga ne bu dul woon yërmaane moos waxatuma kooku ki ko jóg.
Non man Non, yërëm naa ko nag, yërëm naa ko trop.
Léegi ba pare nga naan fii la. Alhamdulillah, comme que xàmmeewu ci kenn, kon man li ma bëggoon am naa ko. Mission bi dafa mat. Ay ñett lañu, ñoom lay doon, du keneen.
Nekk seytaane boo xam ne fu ne lay dugg, fu ne lay génnee, ànd ak ñi nga xam ne nag moo di gangu band yi di teg dil. Série Jimma nag ñu ràññee ci bu baax a baax artistes yu siiw, waaye kii di Awa Anne suyee ci nag personnage Soda joxe li mu am lépp. Ginnaaw production Jimma nag, Jàbba toog ab diir ci Sangoguma, kenn gisatu ko, waaye nag Jàbba fëlaat ci li nga xam ne moo di Magum Dëkk saison 3. Jàbba moo yoroon nag rôlu personnage saytaane ci li nga xam ne moo di Jimma, moo yoraat fi nag personnage li nga xam ne moo di Ceddo. Kon nag artiste day mën a mëq, mën a siim. Baayam nag di Ceddo nag tudd ci Baye Mbay, yaayam tudd ci nag Ngóone. Jàbba nekk ci koo xam nag baayam daf ko bëgg lool, ndaxte baayam saa yu ne danaan Jàbba càppaacoli la, Jàbba benn bëñ la, day fonk te weex, ba tax na sax lépp lu neex Jàbba rek neex na ki nga xam ne moo di baayam dooju Baye Mbay. Ba tax Jàbba nag gis benn waxambaane ci dëkk bi nag muy wane nag dafa wére di Jàbba gëm loolu nag, ba tax na nag mu jàpp ko di ko toppatoo, maanaam wa dem wokk ay waajuram, ki nga xam ne moo di yaayam ak ki nga xam ne moo di baayam, ne leen nag kii nii dafa wére di te dinañ ko war a jàppale bu baax a baax. Bu fekkee lekk mu dem jox ki nga xam ne moo di dof bi, bu dee naan mu dem jox ki nga xam ne moo di dof bi, lekk bàyyi dof bi, Jàbba xalaatu ko benn yoon.
Dangaa war a lekk mbaal, damay bëgg ngay lekk, indi naa nga lekk day xam nga yow yaay ma yaay fii sama xarit, man damay bëgg ngay lekk ba suur. Man fii ak maa ngi lay gis rek sama xol bi day sedd. Damay bëgg ngay nekk ci mbégte, di lekk ba suur, di naan ba màndi. Te yére yi sax dama ko war a di fóot. Sangu nga fan yi dangay def, amoo fenn fooy sangoo. Man dama laa bëgg te Yàlla tax, dama laa bëgg, dama laa yërëm te dama laa ñeewantal.
Ba tax na nag muy waxtaan ak baayam, xamal ne ko nag dama ko bëgg a indi ci kër gi. Waaye nag baayam lu neex Jàbba rek neex na ko, ba tax na baayam nangu ko loolu. Waaye yaayam di Ngoone nag nangu ko woon benn yoon, ndaxte dana ko mënoo gis nag ab dof ci àll bi rek ba koo indi fii, xamoo fa mu jóge, xamoo kan mooy ay mbokkam. Waaye Jàbba nag gis-gis bi mu am nag mooy jàppale dof bi rek, dimbale ko, ba tax na nag ki nga xam ne moo di baayam di Baye Mbay fekku ci ko si. Waaye nag loolu nekk nag lu ama am sens, ndaxte maanaam dañ ne nit ku war a di bu ko daw ba mu xam ko, ndaxte dafa yokk la ko metti. Ñu jàngale foofu nag lu ama am solo. Ba tax na sax Jàbba ki nga xam ne moo di dof bi, bi mu jógee foofu dem, Jàbba nag dafa fëkk ay dàllam topp ji ki nga xam ne moo di dof boobu. Sama gaay yi, mi ngoog, loolu mooy rôlu Jàbba ci li nga xam ne moo di Magum Dëkk. Kon nag sama gaay yi, képp ku ko toppul nga dem topp ko, mi ngi dawee nag Sangoguma TV. Da nga bëgg a xam Jàbba lan moo ko metti ci aar, yàggul dara nag, déglu ma ma wax la. Ndaxte milieu aar nag boo nekkee jigéen nekk ci nag, saa yoo gàddu sa walis dem baa nga boot sa saak, wax ju ne ngay dégg. Waaye nag maanaam Jàbba loolu dérangé wu ko benn yoon, ndaxte képp koo xam ne da ngaa nekk jigéen nekk ci aar nag, kàddu yooyu faa nga dégg ko, ndaxte nekk ci aar bi ñëpp bëgg ko yombul, ndaxte ñii dañ lay bëgg, ñii bañ la, ndaxte ku ñëpp bëgg nag amul fenn. Waaye nag Jàbba loolu méttiwu ko benn yoon nag. Lan moo ko metti nag? Yàggul dara ci tournage ci Magum Dëkk yi. Bi mu demee tournage nag ci Magum Dëkk bi ni def fa 4 jours jàpp 5 jours nag, maanaam téléphone am fay ak njabootam di ko woo, mun ñoo fexe nag ba jot ko, ñu am jàqare ci moom lool lool lool. Fekk Jàbba mi ngi tournage Magum Dëkk. Bi mu jógee ci tournage nag ba ñëw Mbàkke Bawal nag, ba taal téléphone am nag, benn doomam woo ko nag. Bi muy dugg ci oto bi rek am lu ko arrivé nag, mu gëdd doom ji daan ne ko nag may ma ma dugg ci oto bi ba noppi. Jàbba nag loolu moo ko metti. Ni mu réagir ak doom ji ak tontu bi mu ko tontu, mën na jàpp ne nag maanaam da koo ñàkk kersa, waaye demeewul noonu, ndaxte daa am loo xam ne daf ko arrivé yoon. Kon nag loolu nag moo nekk lu ko gën a metti, ba tax na bu toogee xalaat ko rek xolam dafay jeex. Te it maanaam ndaxte boo nekkee ci àll bi nag, say doom nag gëj la gis, namm la nag, di la woo, mën nañu laa jot dans 4 jours ba 5 jours nag, dañuy am jàqare ci yow loolu, ndaxte dañ ne doom ndey ja da caa sax te saa yu koy nàmpal da koy xool. Ba tax na Jàbba ni mu réagir moo ko metti loolu, ndaxte ak cofeel bi nga xam ne am na ko ci doomam ak ay doomam tamit, cofeel bi ñu am ci moom ba gëj koo gis, di ko woo, di ko nemmiku bu baax a baax. Kon nag loolu mooy li ko gën a metti.
Te loolu mooy li nga xam ne saa yu toogee xalaat ko rek xolam day jeex, du am lu ko neex benn yoon, baa sax nag mu tuur ay rongoñ. Kon nag noonu la demee, ndaxte bëggul woon mu demee noonu. Kon nag loolu mooy li ko gën a metti, ndaxte saa yu toogee xalaat ko rek xolam dafay jeex. Jàbba ndax am na idole? Ah kay, Jàbba am na idole, ndaxte Jàbba kan mooy idolam? Njàmbe Seen. Ndaxte Jàbba nee na bëri na ay xarit nag, bëri ay soppe, bëri ñi nga xam ne nag ay xaritam lañ ci wàllum aar, waaye nag ki nga xam ne moo di Njàmbe Seen nag mën naa ne génn na ko ci lëndëm, dugal ko ci leer, mooy waxtaan ak moom ci wàllum aar, di ko yedd lu ci bëri mu ko koy xamal. Kon Jàbba, Njàmbe Seen taxawu na ko bu baax a baax a baax. Am na tamit production yu mu ko jot a dugal, waaye tamit Jàbba lépp loo xam ne daf ko bëgg mu ngi ciy waxtaan ak ki nga xam ne moo di Njàmbe Seen. Kon Njàmbe taxawu na ko bu baax a baax nag. Kon Jàbba nee na Njàmbe Seen mooy idolam, donte mag bëri na ay xarit, bëri na ay soppe, bëri na ay àndandoo ci li nga xam ne moo di aar, waaye nag ki koy conseillé saa yu ne mooy ki nga xam ne moo di Njàmbe Seen. Te Njàmbe Seen nag kenn du leen ko présenté nag ci wàllum aar. Jàbba nee na Njàmbe taxawu na ko guddi, taxawu na ko bëccëg, te it da koy conseillé saa yu ne. Jàbba nag amul benn problème, ndaxte day kaf, day ree. Nee na àddunaam nag da koo jël suukar ko bam saf sàpp. Kon nag maanaam ay problème yu bëriwu ko. Ñi nga xam ne nag mën naa def ak ñoom day def ak ñoom, ñi nga xam ne nag mënut a def ak ñoom mu bàyyi noonu, waaye nag amul benn problème. Waaye nag nee na ku ko bëgg a laal, ku bëgg a laal Jàbba laalal ak njabootam, ku bëgg a laal Jàbba laalal ay waajuram. Kon nag sama gars yi, genn golo nag gudd na, waaye loo ca laal rek borom yëg ko. Kon Jàbba nag boo ko bëggee laal, laalal ay waajuram, boo ko bëggee laal nag laalal ak njabootam, ndax nee na caaxaanewu leen. Ma fàttali leen, Kolda la juddoo ci village bu naan Medina El Hadj, yaroo Thiès nag ci kër maamam, actuellement nii mi ngi Mbuur. Kon nag Jàbba ab liggéeyam tax na mënul delluwaat Kolda toog fa, ndaxte ab liggéeyam diggante Thiès la, Dakar, Mbuur, ndaxte maanaam saa yu ne dafa ñafe ngir njabootam. Bu demul tournage mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci commerce bi di door waar di liggéey, ndaxte ñaar loxo nag ñooy takk sër, waaye tamit ñaar loxo nag ñooy takk tubéy. Kon nag gàcca ngalaama ki nga xam ne moo di Jàbba. Awa Aan nag am témoignage yoo xam ne da koo def ci ñi nga xam ne moo di waa Sangoguma TV ci production bi mu bokk di Magum Dëkk. Kon nag kooku mooy Jàbba, turam dëgg nag di Awa Aan. Mën naa ne Jàbba nag ay waajuram nag nekkuñ lu yàgg, ndaxte Jàbba maamam la nekkal Thiès, ba tax na sax maanaam nekk na mag doog de xam ñi nga xam ne ñooy say waajur, ndaxte boo nekk xale bu ndaw xamoo dara, ñu jël la yóbbu la sa kër maam nag, maanaam nii rek la mën a demee. Moo tax nag Jàbba nekk na mag nag doog di ràññee ay waajuram. Awa Aan nag nekk ci aar, lu ne mu dégg ko, kàddu gu ne mu dégg ko, waaye nee na du ba, ndaxte am na mébét bu rëy ci ak njabootam. Am na mébét bu baax a baax nag teral ay waajuram nag, yóbbu leen fi nga xam ne moo di Màkka. Kon nag Awa Aan nag maanaam nee na nag surtout nag waajuram bu jigéen nag cofeel gi mu ko bëgg nag dafa ëpp loolu. Kon gis ngeen ki nga xam ne moo di Awa Aan am na yéene bu baax a baax ci ay waajuram, ndaxte nee na ay waajuram moom lépp lu mu leen defal nag mënu leen a fay, waaye da leen defal nag loo xam ne daf leen a bégloo, te loolu mi ngi koy mébét, mi ngi koy bëgg. Lépp li ngay bëgg say waajur yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Lépp li nga bëgg nag ci sa njaboot nag yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla sottil, Yàlla jàppandal lépp. Kon nag lépp li nga bëgg nag ci aar bi nga nekk yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal, yàlla na Yàlla jàppandal lépp. Kon nag yaakaar naa ne xam ngeen kan mooy Awa Aan, nekk nag ci production Magum Dëkk nag, di yore nag li nga xam ne moo di rôlu Jàbba. Turam dëgg nag nekk Awa Aan, mu juddoo fi nga xam ne moo di Kolda, village bu naan Medina El Hadj, waaye nag yaroo fi nga xam ne moo di Thiès. Actuellement nii Mbuur la yeewoo ni may wax ak yow nii. Di leen wax ne kooku mooy Jàbba, turam dëgg nag di Awa Aan. Beneen yoon beneen artiste. Di leen wax nag nga wéy di abonné suñu seen YouTube Madiyana Production, di activer cloche notification bi. Sama gars yi, kontaan, continuer, bonne continuation.